Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Abdou Bakhoum na ragal.
Abdou Bakhoum musuma war.
Abdou Bakhoum moom.
Abdou Bakhoum musuma war.
Mais teewul coono lay teg loo xam si.
Waaw, coow bu ñëwee ma duma ko rek.
Coow lim lay teg moom.
Bu ñëwee ma duma ko rek. Bu ñëwee ma duma ko rek.
Waaw, tesal ma micro moo xool.
Alors test.
Bu ñëwee ma duma ko rek.
Te ñetti nit la ci benn nit.
Xoolal loolu ak Abdou Bakhoum ak Mbaye Diallo yëpp boole leen ci.
Ci lañ bokk.
Gisoo leen ci plateau bi.
Baaxee ah.
Ñuy atte waale di def nii.
Baaxee ñu dem ah.
Trois.
Plateau bi, vidéo bi ñëw waa Père Pikine kese, waa Parcelles ñu caabi leen fële. Baye Ndiaye wax naa ko ko. Tëj waa Parcelles fële.
Dama waxoon professeur bi ma defoon coow li jeex na ñuy jaare ne ñuy jaar buñ ma àndaloon naan ma yaa ñuy jàngal.
Ci li nga xamante ni moom moo di combat boo xam si mooy le 13 avril incha Allahu taala ak Ndiaye Production, ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Mame Balla top 5 ak ki nga xamante ni moom moo di Anaconda Gandhi, le promoteur numéro 1 Fallou Ndiaye école, muy le 13 avril incha Allahu taala. Ñu taxaw ak ki nga xamante ni moom moo di ménageur Mame Balla ak ki nga xamante ni moom moo di ménageur ki nga xamante ni moom moo di Anaconda di Assisé. Le 13 avril nag bés la boo xam si ni macha Allah ñu ngi ci woo amateur yëpp. Ndiaye Production comme ni mu ko daan defee, ginnaaw bi mu defee ouverture saison ci diggante ki nga xam si ni moom moo di Mor Kankang ak Boy Diop numéro 2. Le 13 avril nag mooy ndéwénal Tabaski incha Allahu taala. Fallou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Ndéwénal Korité ah.
Waaw, Korité, Korité, waaw.
Waaw, bi ngay daw bari na, mais ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la féliciter vraiment ci di am mbégte di nuyu Assane suñu frère, di nuyu Mbaye Diallo, di nuyu mag moom suñu kilifa, ñoom ñaar ñëpp suñu kilifa la ñu. Di leen nuyu, leen jox seen wàccuwaay. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ñëwoon tey jii pour régulariser li nga xam ne mooy combat Mame Balla ak Anaconda, mu war a dem le 13 avril incha Allah rabbi fii ci arène nationale. Comme ni nga ko waxee rek, ñëwoon nañu arène nationale, ñu ngi comme décembre, ñu war a ñëwaat arène nationale le 13 avril incha Allah. Le 13 avril incha Allah ñu ngi ci waaj comme ni ñu ko doon waaj, comme ni ñu defoon le 22 décembre rek.
Juróomi yaa.
Ci liggéey bi yaakaar naa gis nga xale yi nga xam ne seen combat taxaw na ak xale yi nga xam ne ñu ngi seen combat léegi mu pare incha Allah. Bu paree nañ fësal yëpp, defaral leen seen produit, seen combat bi, ci promotion bi. Ñu ngi comme ni ko waxee rek, ci concours loolu lañ ci liggéey baaxoo na ci lu bëree bëri, ndax dinañ indi ñi ne labelu Ndiaye Production ci làmb rek leneen la. C'est-à-dire mooy lu ñu fi indi rek incha Allah war nañ ko mën a liggéey ba nga xam ne dina neex te na satisfait amateur yi, ndax toujours rek dañoo gis ne bu ñu dee amateur yi ñoom satisfait dëgg Yàlla duñ bëgg toujours rek ñu koy manqué, dañuy bëgg toujours ñu koy gis ci ñoom, toujours ñu gis seen
Coow li teel a bëri, ñu ne téeméer bi dafa wàccee li nga xam ne moom moo di game bi, maanaam da nga wàcc niveau bi. Lan moo waral nga wàcc niveau bi comme ni nga ko waxee ñoom?
Non, wàcce.
Ndax Mame Balla Anaconda avec mag la, mais amateur yëpp dañu Fallou Ndiaye dafa wàcc niveau bi.
Waaw, non, loolu waxin la rek, ñun ñoo koy wax rek, waaye bu ñu àggee ci le 22 dinañ duñu wax loolu, duñ le 13 duñu wax loolu, ndax li tax loolu mooy buñ xoolee ci ñaari mbër yi ñu tegoon ci dayoo, Anaconda, Mame Balla moo gën a nekk combat bu mag. Dëgg la ñuy wax rek, ndax tey Mame Balla ku ne xam ne carrière am ak fi mu jaar, Anaconda nekk champion jóge ci combat ak Marley. Yaakaar naa ay bor la ñu yoo xamante ne nii seen niveau ku ne daa wàcc wala ku ne niveau boobu moo gën a suufee. Peut-être da ngay ñaax xiif wàññi ay position rek. En tout cas dégg nañ leen tey, dinañ leen woon ci bis baax ne wax dëgg Yàlla niveau bi moom fa mu nekkoon jógu fa.
Donc amateurs yi boo gisee ñu wax loolu mooy est-ce que li Ndiaye Production defoon le 22 mën nañ ko amaat, mooy ñëw tëj stade bi gisee ferme?
Waaw, non, lu ne mën naa am. Xam nañ yaakaar ne incha Allah dina am, ndax ñaari mbër yi xam nañ seen dayoo, xam nañ tamit niñ fonk combat bi, ñu ko gëmee. Plateau bi ñu ci dugal muy ay combat yu ndaw, muy combat yu bari, xam nañ qualité mbër yi ñu ci dugal, xam nañ seen dayoo ñoom it ak fuñ toll. Kon gëm nañ ne incha Allah rabbi dinañ fexe ba satisfaire amateur incha Allah le 13 avril incha Allah.
Dégg naa le 22 xale yi xam ne ñoo ci doon bëree, ñu si ëpp ci journée bi, journée biir ñëw le 13 génn nga leen, dugaluñ leen, ñeneen la ñu andi ñu bees.
Waaw, non, loolu mooy woon ne Ndiaye Production équipe la, te làmb dafa yaatu, mbëri dañoo bari, te ñun suñu philosophie mooy du xëccoo mbër, du vraiment di xëccoo yenn yi. Ñun li ñu gëm mooy dañoo am feuille de route. Suñu feuille de route nag, tout le temps ni ñu koy waxee rek mooy heure bu ñu taxawalee grand combat, xam nañ compétition bi ñu war a def pour làmb ji neex. Te incha Allahu rabbi maas bu ñu ñëwee fi le 22 ci la ñu xam ne le 13 bu ñu fi ñëwee, waaw, le 22.
Parce que coow li mooy nag Fall, boo bëggee dégg-dëgg, le 22 bi nag li fi Ndiaye Production def, amateur yi nee nañ da nga koo tànn, mënoo.
Non, dañ cee jóge rek, moo tax dañ cee jóge rek. Mais bu ñu ñëwee le 13 avril incha Allahu rabbi dinañ xam ne équipe bu Ndiaye Production bi équipe bi la quoi, liggéey bi la. Te ci kàttanu Yàlla bu ñu fi ñëwee, képp ku ñëw di nga xam ne Ndiaye Production équipe la boo xam ne lu ñu wax amateur dañ ko gëm. Ndax maas ñun bul fàtte fii si demande ñëw na fi ak Ama bu Yaraax de lendemain tam xarit kenn choisir woon date bopp dëgg ci làmb.
Ordinaire mercredi.
Waaw, te yaakaar naa bi ñëwee fii, yaakaar naa mercredi daan na may raison, waaye mercredi changé na mel ni dimanche. Te jàpp naa le 22 décembre, le 13 avril bu ñu ñëwaatee fii arène nationale incha Allahu rabbi di nga gis satisfaction totale ci côté yëpp. Ndax li ñuy xaar nañ ko gis, nañ gis public, nañ gis ambiance, nañ gis lu bëree bëri.
Ñu gis ne yeneen événement yi am ci arène bi, pour nekk événement yi mag day bëri ay sponsor, ba pare day am ay li nga xam ne moom mooy ñoo xam ne moom lañ koy tuddee. Ñu gis ne Fallou Ndiaye ay journée am sponsor du bëri, ba pare du am koo xam si moom la koy tuddee. Lu waral loolu?
Waaw, non, xam nga tey ñun suñu priorité ci làmb dañ ne du sponsor, du parrain, ndax parrain sponsor lu lay dab la rek. Tey làmb ñun bu ñu tëgg, li ñuy njëkkee mooy xool li tolloog suñu poche, tolloog suñu dayoo, ñu jiital ko. Bu ñu sponsor dabee ñu jël, bu ñu parrain dabee ñu jël. Mais li am solo mooy ñi ne ci réew mi moom, bu dee sponsor la, bu dee parrain la, bu dee ku mën di doon bëgg làmb, ñu ngi yor seen ay bët di xool. Ñun moom wax dëgg Yàlla li ñu waxoon rek toujours, duñu taxaw fenn di vraiment ci suñu drapeau wala ñuy wax loo xamante ne nii pour bëgg rek di sponsorisé ñu la. Wax dëgg Yàlla duñ ko làmb jaral ñu ko, sponsor jaral ñu ko. Tey làmb li ñuy wax rek, buñ nee ba gisatuñ suñu bopp maas, kenn dugaluñu ci woon, dañuy arrêté ndànk dem suñu yoon. En tout cas ñun suñu produit di liggéey, du tee nag ñu ngi démarché ay sponsor tout le temps, ñu ngi ci di liggéey, mais ci ak respect ak dal ak teey. Ndax tey sponsor bi bay na sponsor yi dugg ci làmb, promoteur mooy tax mu génnaat ci làmb, ndax pression yi ñuy teg ak vraiment mel ni dañ leen dañuy saraxu wala dañuy yalwaan pour ñu sponsoriser leen. Te promoteur dafa xam valeur am, xam ne dafa am image, dafa am produit bu baax, te produit boobu dañ ko war a valoriser. Ñi nga gis ñuy valoriser seen ay produit yëpp, gis nga dañoo am ay sponsor ñu leen di jàppale, ñu accompagner. Mais su fekkee da ngaa bëgg a yombal li nga yor, yombal sa ay produit, mais da ngay dem ba nit ñi lay jëppi, kenn dootu lay sponsorisé. Te loolu dafay dal suñu mbokk yenn suñu yenn mbokk promoteurs yi. Ñun nag wax dëgg Yàlla ñëwuñ ci loolu. Sponsor moom vraiment du tax vraiment ñuy toog buntu kër jàmbur di xaar wala buntu bureau jàmbur di xaar yenn ko ngoon jot wala fanaan fa, wala vraiment nit ki nga xam ne day dem bay jaawale liggéey ñi koy liggéey, ñi ñëw di wut si ay liggéey wala ñi ñëw di ko indil xaalis ak promoteur yi ñuy vraiment di fees bureau jàmbur yi. Loolu dañ koy moytu wax dëgg Yàlla. Li ñu gëm daal mooy képp ku ñu seqal war a liggéey ak yow, nañ la jox cër, jox la respect bu mat sëkk. Bu ñu Yàlla déggalee ñu déggoo ci nga war ñooy sponsorisé, lu ñu man ci sa produit pour mu jar dinañ ko def, lépp lu ñu war ak yow dinañ ko jéem a def. Waaye wax dëgg Yàlla duñ la sonal ci dara, duñ la teg benn pression, ndax vraiment jaru ko quoi, te lamb it jarul loolu. Kon na promoteur yi xalaat seen xel bu baax, xam ne wut sponsor moom jarul vraiment yenn yi quoi, ndax nit ñi tamit dañoo ray seen ay société di liggéey, soxla seen ay intimité, soxla vraiment di wax ak seen ay clients yi ñëw ci ñoom ak seen partenaires yi. Suñ bëggee nag ba waa làmb bëgg ñëw accompagner, loolu dafay tax sponsor bi day daw, te am na sponsor yu bari yi nekk ci làmb di daw, bokk na ci leen daw loolu moom. Kon nit làmb yi nañ xoolaat seen taxawaay, xam ne làmb jam or la, jamaa la, nañ ko gën a fonk, gën ko respecté. Yaakaar naa sponsor si waa ñooñu war a wuy si.
Macha Allah, mi ngi noonu le promoteur numéro 1 Fallou Ndiaye, le 13 avril incha Allahu taala ci diggante Mame Balla ak ki nga xam si moom moo di Anaconda. Waaye mbokk yi, Général Business Ndiaye et frère, wax naa ne la lépp lu jëm ci wàllum pare-brise ñoo ci mën. Ñu ngi fi nga xam si moom moo di rond-point fi nga xam si moom mooy tribunal bu Guédiawaye. Macha Allah, ñu taxaw nag ki nga xam si moom mooy suñu papa. Waaye papa, bala ma lay nuyu dama lay wax ne la Assise mii yàgg naa dugg Pikine di fi génne ci man. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Papa, Anaconda Mame Balla, tey ñu ñëw régulation taxaw promoteur bi.
Lan ngay wax?
Xëy na yow yaay wax loolu, mais As xam na maay kan.
Ah.
Dëgg Mame Balla bu ndaw bee ko jàpp di ko gooto gooto, bu dalee ci bu mag bi xaw ma lu ñuy wax. Te Anaconda dina xam ne maa mën As te Mame Balla ko mën.
Déet déet, père.
Maa wax li.
Ah.
Xajuma ci As te Mame Balla xajul ci Anaconda. Le 13 dana leer.
Mais dama gis ne As Cissé dafa yab waa Pikine ba pare ñeme leen, ba pare coowal Abdou Bakhoum teewul As da koy gis. Est-ce que tey coow li ko xam ne Abdou Bakhoum dana ko teg ak tey sa diggante As, lan la ciy xaar?
As xëy na Abdou Bakhoum lay léewtoon. Man sama diggante ak moom ay rafaar rek lay doon.
Xeex.
Waaw.
Ah.
Amul léewtoon.
Sa mbër fu mu toll ci état?
Gis na ko di lox te xam naa ne fii ak le 13 su boobaa mu xam ne balaa ñoo julli foog ñu noot. Waaw, maa ngi koy laaj ndax mën na li xam parce que maay jiite.
Dégg nga.
Dama koy laaj ndax mën na li xam ndax maay jiite.
As Cissé, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Maa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu Fallou Ndiaye le grand promoteur, di nuyu Mass promoteur bu mag bi, di nuyu sama doyen Mbaye Diallo, di nuyu waa presse bi yëpp.
Ok, ah, dafa mel ni moom nuyuwul sax, commencé laa sànni xeer. Dégg ma.
Ah, tiit moo tax.
Ah, la moo am war a tiit.
Mais xam nga tey boo ñëwee ci kër da ngay nuyoo.
Waaw.
Ba pare jaar ci borom kër gi.
Waaw.
Waaw, boo tëbee nag, xam nga ne àndatoo ak sa sago.
Ok.
Parce que ñoom xam nga dama leen a jaaxal. Dama leen nangul ne suuf bii seen suufu maam la, nañ jël.
Waaw.
Waaye dama maa fiy bay te maa fiy jariñoo. Ba Yàlla ji tawee ba léegi maa fiy bay. Wóor na ñëpp, maa fiy góob, maa fiy bay, ñoo ko moom nag nañ ko jël. Waaye nag man maa fiy bay. Comme suñu borom dogal na ko. Man képp nag.
Waaw. Le 13 avril nekk affiche bi nga xam si ni macha Allah coow li teel naa bëri, amateurs yi teel see kenn ku nekk jox ci xalaat. Ngay bëri Anaconda nekk champion boo xam ne dafa confirmé macha Allah, bokk ci xale yi nga xam ne ñu am fulla am fayda, mais ki mu bëri képp ku mës a bëreel dugal na top 5 ba ñox ba top 5, Mame Balla top 5 lañ koy wax.
Boobaag léegi ñaata at la? Xew wi daa am di.
Dégg nga.
Xew wi daa am di.
Mais série de victoire nekk fi mu doon nii.
Yàgg na, du jamono yi, jamono yi maa xew. Loolu yëpp di ci félicité rek promoteur bu mag bi, parce que moom daa xam fii xasan, fii xasan rek lay woo, doo ko fa xasanul. Kon moom dañu am ci moom confiance, dafa xam li amateur yi bëgg ndax dafa galère ci làmb. Aw ma dut tey bu yow yaa doon wax événement, moom daa gëm benn affaire boo xam ne dama ko doon dégg ci promoteur yu mag yi. Événement bi structure bi moo koy créé, mais du mbëri. Yow yaay gëm sa bopp, yow yaay def événement bi, te moom saar boobu da koo mokkal. Kon ñu ngi koy ñaanal le 13 incha Allahu rabbi ñu gis lu mës a gis.
Sa état forme nga jógee ci combat ba dem mondial, sa diggante ak Marley nga daan ko jël boo xam ne baara tontu la, sa diggante Mame Balla lu mu la xaar?
Mame Balla ñëw rek comme def ko ni ko Modou Lo di defee rek. Pikine Parcelles ñu jàpp daan dem ñibbi rek. Li ngeen may dara, jàpp daan dem ñibbi.
Mais kii du Abdou Bakhoum. Abdou Bakhoum mi ngi doon dajal ak kii bokkul. Dégg nga li mu wax, ndax mën ngaa li xam ndax moom mooy jiite?
Xoolal li ma la wax di dara du ko dindi. Le 13 soriwul. Te le 13 sax boobu day fekk lancement bi ñëw.
Day fekk Lancement bi jàll mooy.
lancement bi jàll ba pare.
Père, dégg nga, père da ngay ñëw nii.
Mooy le 12 février.
Non père, dégg nga seen biir.
Man li ma la koy
waaw. Waaw.
Bu fàtte ne Anaconda nee noon Guédiawaye amul mbër bu ko mën a daan.
Guédiawaye amul mbër bu ko mën a daan.
Papa nee na moom moo yóbbu Mame Balla top 5.
Waaw, loolu kay répétition la.
Moom moo ci
Loolu répétition loolu mooy am.
Père Mbaye Diallo mooy tontu loolu.
Père, dégg nga li mu wax.
Li ma koy tontu, dama ne ko ñaari Mame Balla ya ma yor dañ koo jaaxal. Dama tus saa yu indee lëngu yóbbu. Moom miin na Mame Balla yi, xam na leen, du jarul wax ji bari. Li ma ko wax rek moo ci nekk, maa mën As te samay Mame Balla mën ay mbër.
Tey combat bi taxaw, amateur yi bëri ne Fallou Ndiaye dafa wàcc niveau, ndax mu nga jógee ci Diop 2 ak Mor Kankang dugg si Mame Balla Anaconda. Tey dégg nga li Fallou Ndiaye wax, tey bu fekkee ci ma wàllum combat ñaari mbëri ñoo ëpp dayoo ci wàllum làmb.
Waaw, effectivement boo xoolee kotu mbër yi nga xam ne ñoo ko dayoo te ñaare mooy dañ ko ciy ñaanal mu réussir ko ba pare. Mbër yi mu tëgg combat bi moo gën a doon combat choc, c'est parce que bee coow lee bari na Mor Kangam ak Diop 2, mais Mame Balla Anaconda ku xool ful bi ñuy drainer xam ne combat bi su bés baa daal dina leer. Dañuy ñaanal promoteur bi tal ko mën ko, mbëri tamit noonu ménager yi fekkee ko. En tout cas daal li may wax mooy man daal bu fekkee ne ku sa mbër daal Ñu décorer ménager bi, man nañ ma jox avance ma yóbbaale.
Léegi ci ni ñu ko waxee ci wàllu mobilisation, déjà for naa ci yóbbee que ni Mame Balla moom commandé bu na 30 bolok bi.
Waaw, effectivement, est-ce que duñu dolli? Parce que boo xoolee Mame Balla.
Waaw, dégg nga, promoteur bi nee na commandé wu ko, da koo jënd.
Waaw, xam nga mooy li ma la actuellement jënd nañ ko mais doyul, parce que waa Géejawaay neen duñu sédduwaat, parce que Pikine lañ ko formé mu dem Géejawaay. 100 % Pikine bi joxe buñu seen i billet, te ñoom it ñu ngi laajaat 30 blocs comme ni ñu jox waa Géejawaay. Kon effectivement xam naa ne damay dolliwaat 30 blocs pour waa Pikine.
As en terme de mobilisation, dégg nga, ñoom déjà jënd nañ 30 blocs bi.
Waaw, nga Anaconda ne Mame Balla moo leen ëpp mbooloo. Lu jënd
Lu mu jënd ma doublé ko.
Ah.
Lu mu jënd ma doublé ko.
Mais 30 blocs waa Guédiawaye kese la, waa Pikine bokku ci de.
L'essentiel daal, xam naa ne lu mu jënd ma doublé ko, te lamb de le jour bi maa koy ëpp mbooloo, maa koy duma, maa koy daan.
Yaa ko duma, yaa ko daan. Ok mbokk mi ngi noonu, tey moo nekkoon li nga xam si ni moom moo di combat bi nga xam si moom mooy Mame Balla Anaconda, ñu doon ko réglage bi nga xam si moom moo di arène nationale, ñaari ménager ñu ngi Anaconda yi.